Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane Laylatul Qadr. Mu mel na faaw ñu koy waxtaane ka waxtaane waat, ndax guddi geeni tollu, te waxtaan wu nekk ak facetam, waxtaan wu nekk ak aspect yi nga xam ne ci lañuy gën a accentuer wu. Bu ngeen di seetlu ci waxtaan wi passé, aspect bi nga xam ne ci lañ gënoon a mettre l'accent dafa jëmoon ci wàllu numérologie, te mooy chiffre wala nombre yi nga xam ne ñoom lañ jukkee woon ci Suuratul Qadr, muy tegtale ne ñiy dundal Laylatul Qadr ci guddik 27, ñoom dey dàkk nañ ko fu yaakaaru. Teewul nag ñaneen ñi koy dundal ci yeneen guddi, ñoom itam fiñ ko dàkk ñàkkuta yaakaaru, ndax ñoom ñépp ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk objectif. Ci misaal, day mel na benn xale bu réeroon, mbooloo mi daje jaaxle, ñu ne nañ ko seeti, waaye nag buñ bokk demandoo ci benn côté ñun ñépp, nañu xàjjalikoo, ñiy jaar côté bii, ñiy jaar côté bee, ñeneen jaar beneen côté. Ci biir loolu am ñu ne xale bi dey xame woon nañ ko bëgg ndox, am ñeneen ñu ne xale bi dey xame woon nañ ko bëgg fruit, am ñeneen nag ñoo xam ne dañ ne xale bi xame woon nañ ko bëgg jën. Léegi nag ñi nga xam ne xame woon nañ ko bëgg ndox, ñu dem ca plage ya, ca tefesu géej yaag dex yaag yu mel noonu. Ñi ko xame woon bëgg fruit dem ca jardin ya, ca tool yaag tokkoor ya. Ñi ko xame woon bëgg jën dem ca marché ya. Gis nga groupe yooyu, ku ci mën a gis xale bi rek day mel na ña ca des gis nañ ko, ndax lan? Ñoo bokkoon jubluwaay, ñoo bokkoon luñ doon wut. Waaw, ku ko ca gis rek mel na ne ñeneen ña la ko gisal. Xam naa dinaa gën a ñëwaat ci loolu incha allahu rabbi. Waaye daal tey waxtaan wi, aspect bi nga xam ne ci laa bëgg a gën a accentuer wu day jëm ci xadiis yi nga xam ne day dalal xelu ñiy dundal Laylatul Qadr ci guddik 27, muy 27e nuit. Kon mbokk yi, ñu dem ñaari xadiis yi nga xam ne ci laay doore. Day mel na boo koy seetlu sotti ceeg def ci la, c'est-à-dire dañuy abonder dans le même sens, donte nag wuute gu ndaw wala nuance bu tuuti mën naa am seen diggante. Yépp nag ñi ngi ko jële ci Ubay ibn Kaabu. Bu njëkk bi dane: an Ubay ibn Kaabu radiyallahu anhu qaal: wa wallahi inni la a'lamu ayya laylatin hiya, hiya allaylatu allati amarana arrasulu sallallahu alayhi wa sallam biqiyaamiha, hiya laylatu sabihati 27, wa ammaaratuha an tatlu'a ash-shamsu fi sabihati yawmiha baydaa la shu'aaha laha. Rawahu Muslim. Ubay ibn Kaabu dafa waat Daf ne maa ngi waat ci Yàlla ne man Ubay ibn Kaab xam naa ban guddi mooy guddig laylatul qadr. Gaa yi ne ko ah waaw, ban guddi la Ubay? Mu ne leen mooy guddi gi nga xam ne ci lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu naafila ca. Ñu ne ko ba léegi leerul de. Mu ne leen ah leerul, kon nag bàyyi leen ma toj yax bi. Wàcc daal daanoo ci gën a gaaw. Léegi guddig 27 la, muy 27e nuit. Daal ne mën naa leen a wax sax yan màndarga lañ koy xàmmee, muy yan signe. Ñu ne ko yan signe la? Mu ne guddi googu dey niñ koy xàmmee mooy bu bët setee, bu jant bi fenk day weex tàll, lewet domm, maanaam du tàng, du am ay ceeñeer yu tàng, day lewet domm, day weex tàll ba noppi du tàng, day mel na daal lu lewet, du lakke, day mel na daal ci sedd lay gën a jëm. Waaw mbokk yi, xadiis bi Muslim moo ko soloo. Xadiisu ñaareel bi ba léegi xadiisu Ubay ibnu Kaab la, sorewut ak bu njëkk ba. Ubay dane wallahi inni la a'lamuha wa aktharu ilmi hiya allaylatu allati amarana arrasulu sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha hiya laylatu 27, rawahu Muslim. Ubay ibn Kaabu ba léegi dafa waat ne maa ngi waat ci Yàlla ne man Ubay ibn Kaabu xam naa guddig laylatul qadr, te xam-xam bi ma ci gën a xam, li ma ci gën a xam, li ma gën a xam ci laylatul qadr mooy bu ñu koy dàkk nañ ko seet ci guddi gi nga xam ne ci la ñuy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu cay naafila. Dégg ngeen wax bi de, dane wallahi maa ngi waat ci Yàlla ne man Ubay ibn Kaab xam naa ban guddi mooy guddig laylatul qadr, te xam-xam bi gën a bëri, xam-xam bi ëpp bi ma xam ci laylatul qadr day mooy li ma ci gën a xam rek, li ma gën a xam ci laylatul qadri daal mooy génnul guddi gi nga xam ne ci la ñuy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu cay naafila. Ñu ne ko ban guddi la? Mu ne leen bàyyi leen ma toj yax bi, mooy guddi 27. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci ñaari xadiis yi, moo xam benn xadiis la wala boog muy ñaari xadiis yu wuute, sotti ceeg def ci la, day dëgëral ak di dalal xelu ñi koy dundal ci guddig 27, muy 27e nuit bi. Xadiisu ñetteel bi ñi ngi ko jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne anna rajulan ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya nabiyallah, inni shaykhun alilun yashuqqu alayya alqiyaamu fa'murni bi laylatin la'alla Allaha yuwaffiquni fiha li laylati alqadr. Fa qaal: alayka bissaabi'a. Rawahu Ahmad wa saxaxahu Ahmad Shakir. Dañu jële ci Abdullahi ibnu Abbas, yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar ñëpp, moom Abdullahi ak Abbas. Abdullahi ibnu Abbas nee na dafa am benn bés benn waay ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi Yàlla yónni, yow mi Yàlla dëy, yow sang bu tedd bi, man day màgget laa moo xam ne dama xiibon, sama wér gu yaram daal mayuma may dundal laylatul qadr comme ni nga ko santaanee. Ndax ni ko yonent bi santaanee mooy di ko dundal ci fukki fan yu mujj yépp. Waaw, ñuy naafile guddi yi, di ci jàng alquran ak di ci taxawe daal ay jaamu Yàlla. Góor gi nee na sama wér gu yaram ak sama kàttan daal mayuma may seet laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yépp wala fan yu tool yi. Kon nag ngir Yàlla, yow sang bu tedd bi, tegtal ma rek benn guddi boo xam ne li may néew néew kàttan dinaa ko mën a dundal ndax ma mën a dajeeg laylatul qadr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko comme say mbir demee na noonu, maa ngi lay tegtal guddig 27. Alayka bi saabia, bul ko dégge guddig juróom-ñaareel bi de, bu leen ko déggee septième nuit muy juróom-ñaareeli guddi, déedéet, waaye da koo dagg, as-sabia wal ishrin la, muy guddi 27. Waaw mbokk yi, xadis bi noonu la demee. Góor gi dane ko man dey dama màgget, sama wér-gu-yaram ak sama kàttan mayuma may dundal 10 guddi yu mujj yépp. Kon nag yow mi Yàlla yónni, tegtal ma benn guddi boo xam ne bu ma ko dundalee dinaa am ngëneelu Laylatul Qadr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàppal guddi 27 muy 27e nuit. Mbokk yi, xadis bi imaam Ahmad moo ko solo, Ahmad Shakir wéral ko. Xadis bi nag am na lum ma inspiré, am na lum ma inspiré, te mooy ndekete kuréeli jullit yi nga xam ne dañuy dàkk guddi yu wuute di ci dajale mbooloo, li ñuy def lu baax la, yërmaande dëgg la. Waaw, kuréeli jullit yi nga xam ne ñenn ñi dañuy dàkk guddik 27 muy 27e nuit dajale ca mbooloo, am ñoo xam ne dañuy dàkk guddi yu tool yoo xam ne at mu jot day wuute, at mi guddi gi muy doon du bokk ak at maneen gan guddi lay doon. Dama ne ñoom ñépp loolu ñuy def yërmande la, te ñoom ñépp ñoo far nag dañuy jàppalante. Ndax am na koo xam ne dafa mel ne man, dafa mel ne man nelaw rek la bëgg. Ku ko bàyyi woon ak boppam guddi koor gi yépp da koy nelaw. Waaw, fanweeri guddi yépp wala 20 guddi yeeg juróom-ñeent yépp da koy nelaw moom. Moo xam fukki fan yu mujj yeeg yi ci digg beeg yu njëkk yi yépp day nelaw. Waaye nag bu gisee mbooloo muy dundal Laylatul Qadr, mbooloo ma mën na koo wéttali ba mu ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Léegi nag ku mel noonu bu amee chance ci koñam am ñu ko fay dundal ci génn guddi di ci dajale mbooloo, moo xam guddi 27 la muy 27e nuit, wala guddi yu tool yuy tuxu at ak at, bu àndeek ñaar ñépp wala mu ànd ak ñenn ñi, mën naa am 5 at yu jot mu dajeeg Laylatul Qadr, wala 10 at yu jot mu dajeeg Laylatul Qadr, wala lu ko gën a néew wala lu ko ëpp. Waaye kat ku mel nii su fekkoon amul genn kuréel guy woote Laylatul Qadr di ci dajale mbooloo, te moom ku bëgg nelaw la, bu dee moom kase bu àndut ak mbooloo day nelaw, waaye bu gisee mbooloo mën naa am mu mën a veiller. Kooku ku ko bàyyi woon kenn du dajale mbooloo, mën naa dund ba faatu te du am chance dajeeg Laylatul Qadr. Ku amul yaay nàmp maam. Waaye léeg-léeg nag di nga gis koo xam ne day fekk mbooloo muy dajale dàkk génn guddi di ci dundal Laylatul Qadr, ñu naan leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxutoon lii, moom li mu waxoon mooy iltamisuha fil ashril awaaxiri witran wala yu mel noonu, nee woon na daal di leen ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi. Waaw, moo ndax ñi nga xam ne dañ koy dundal ci guddig 27 dañ leen a tere ngeen di def xiyaamu layli ci fukki fan yépp? Tere wuñ ko. Ñi koy dundal itam ci fan yu tool yoo xam ne day tuxu at ak at, terewuñ ku dundal fukki fan yu mujj yi. Waaye dadi buñ dàkkutoon genn guddi rek di ci dajale mbooloo, ki mën a nelaw ba mel ne man, at mu jot mu nelaw weer wi yépp, guddi yépp, mën naa mu dund ba faatu nag te du am chance dajeeg Laylatul Qadr. Waaye am na ñoo xam ne lu ñu taayal taayal bu mbooloo wootee mën nañ caa dem. Ñooñu nag woote googu mën na leen a may chance, donte du at mu jot ñu tombeek moom, waaye xëy na kon 10 at yu jot ñu tombeek moom, wala 5 at yu jot ñu tombeek ñoom, wala lu ko gën a bari wala lu ko yées. Mbokk yi, yooyu buñ ciy xalaat rek dinañu am tolérance. Man daal dama jàpp ne ku mën a woote àndal ak moom. Waaw, ku mën a dundal fukki fan yépp moo gën. Waaw, ku ko mënul itam, ñiy woote 27 àndal ak ñoom, ñiy woote guddi yu tool yuy tuxu àndal ak ñoom, wàññiwul dara. Man ngay dundal sax fukki fan yi te du tee ku woote nga ànd ak moom, ndax aljamaatu rahma, mbooloo mooy yërmande. Waaw, man daal lii laa gëm. Ñi koy dundal, ñiy dàkk ay guddi mën nañoo ànd ak ñiy dundal fukki fan yépp, ñiy dundal fukki fan yépp wala fukki guddi yépp mën nañoo ànd ak ñiy dàkki guddi.
Lépp benn la. Mbokk yi, kon nag ma dem ci quatrième xadis bi. Quatrième xadis bi ñi ngi ko jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Abu Hurayra daf ne: tadaakarna laylatal qadri inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: ayyukum yadkuru xiina tala'a alqamaru wa huwa mithlu shiqqi jafnatin. Rawaahu Muslim. Dañuy jële ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wala Abu Hurayra, mu ne dafa am benn bés ñun saxaaba yi ñu toog di waxtaane laylatul qadr, mel na lu ciy werante wala ñu ciy sottante xalaat, ñii naan guddi gii la, ñii naan guddi gee la, ñii naan nii lañ koy dundee dundalee, ñii naan nële. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yam ci ñoom nag, dégg seen waxtaan, mu bàyyi leen ñuy wax ba si yàgg rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen di poser question nag, ne leen: waaw, yéen ñii di waxtaane laylatul qadr, ana kan moo ci dundal guddi gi nga xam ne bi weer wi fenk dafa mel na genn wàllu bagaan? Guddi googu nga xam ne bi weer wi feeñ dafa mel ne genn wàllu bagaan wala genn wàllu booli, xaaju booli. Guddi googu ana kan moo ci tudd Yàlla? Ana kan moo ci jaamu Yàlla? Ana kan moo ci naafila? Ana kan moo ci jàng alquran? Ana kan moo ci dundal laylatul qadr? Mu mel na loolu ab cax la. Xadis bi Muslim moo ko solo. Moo tax dañuy wax ne shiqu jafna ay nisfu qisa wala nisfu qasa. Jafna mooy qasa, maanaam booli. Kon buñ nee shiqu jafna mooy nisfu qasaatin, genn wàllu booli. Léegi nag ku mel na Abul Xusayn al Farisi indi ci leeral, mu ne ay laylatu 27 fa inna al qamara yatlucu fiha bi tilka sifa. Abul Xusayn al Farisi tekki na caxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi googu muy junj naan bu weer wi feeñ day tol ne genn wàllu booli wala xaaju booli wala xaaju bagaan, guddi googu du genn guddi bu dul guddi 27, muy 27e nuit. Guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junj, lim ci jublu daal mooy guddi 27, muy 27e nuit. Kon mbokk yi, li ñëw ci di yaakaarlul wala di dëggal ak di dëgëral yaakaaru ñi koy dundal ci guddi 27 daal, li ci ñëw yaatu na lool. Ku mel ne Abdul Aziz Ibn Baz, Abdul Aziz Ben Baz ca Majmuul Fatawa am na lum ci wax. Waaw, daf ne: assunnatu hiya qiyaamu laylatil qadr wa hiya taxtassu bil ashri al awaaxiri min ramadan wa awtaaruha aakadu min gayriha wa arjaaha laylatu 27 wal mashruucu al ijtihaadu fi taacati llahi fi ayaami al ashri wa layaaliha. Waaw, Abdul Aziz Ibn Baas daf ne ku bëgg a tënku ci sunna daal di nga dundal laylatul qadr, ndax dundal laylatul qadr ci sunna la bokk, ci jëfe sunna la bokk. Mu ne waaye laylatul qadr ku koy dàkk na ko dàkk ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon weeru koor gi li muy yaatu yaatu, fi ñu gën a yaakaare laylatul qadr mooy 10 fan yu mujj yi. Waaye ci biir 10 fan yu mujj yi tamit, fan yiñ gën a yaakaare laylatul qadr mooy fan yu tool yi. Fan yu tool yi tamit, fan yiñ ci gën a yaakaare laylatul qadr mooy guddik 27, muy 27e nuit. Kon daal laylatul qadr dundal ko sunna la. Génnul nag Ramadan muy weeru koor. Ci biir weeru koor nag Fiñ gën a yaakaare Laylatul Qadr mooy 10 fan yu mujj yi wala 10 guddi yu mujj yi, yi mujj ci weeru koor. 10 fan yu mujj yooyu wala 10 guddi yu mujj yooyu, fiñ ci gën a yaakaare Laylatul Qadr mooy fan yu tool yi wala guddi yu tool yi. Ci biir guddi yu tool yi, fiñ gën a yaakaare Laylatul Qadr mooy guddi 27, muy 27e nuit. Mu ne waaye nag liñ ñu sant, nga xam ne mooy ndigal li bàyyikoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daal mooy ñuy góor góorlu ci 10 fan yu mujj yépp ak bëccëg yi, bëccëg yeeg guddi yi. Waaw kay, ñu góor góorlu ci 10 fan yu mujj yépp, moo xam bëccëg yi la, moo xam guddi yi la. Kon daal benn base lim ñu bëgg a jàngal rek mooy 10 fan yu mujj yépp nañ ci góorgóorlu, bëccëg yi ak guddi yi. Waaye ci biir 10 fan yu mujj yi, rawatina nag fan yu tool yi. Waaye ci biir fan yu tool yi nag, rawatina guddi 27, muy 27e nuit. Kon daal ki dundal 10 fan yu mujj yépp gañe na ki nga xam ne dafa dàkk fan yu tool yépp. Waaw, ki dàkk fan yu tool yi itam gañe na ki dàkk guddig 27. Ndax ki dàkk fan yu tool yi, ki dàkk 10 fan yi, ñoom ñépp am nañ guddig 27 ba noppi am yeneen guddi. Mu ne itam ki dàkk guddig 27 moom tane na ki deful dara, tane na ki nga xam ne guddi yépp moom da koo nelaw. Moo tax itam nañ ko déggee noonu rek, waaye doonul loo xam ne dañ ciy werante di ci indi féewaloo wala yu mel noonu. Mbokk yi, lii daal dama ne woon naa ko gunge ñi nga xam ne ñooy dundal Laylatul Qadr, di dàkk guddi gi nga xam ne mooy guddi 27, muy 27e nuit. Yaakaaru na teewul yeneen i guddi itam yu yaakaaru la. Léeg-léeg sax nga gis xadiis yoo xam ne day soññe ci yeneeni guddi, di joxañ yeneeni guddi, di ci wax ngëneel yu kawe kawe yoo xam ne day mel na sax Laylatul qadri am na nu muy demee, mu yaakaaru ci yeneen guddi yu dul guddi 27. Da di lu baax moom faaw Yàlla nëbbu ko ngir lan? Ngir mën a xool kan la jaral nag. Faaw Yàlla nëbbu ko ngir xool kan la jaral. Ku ci gën a sonn rek gën cee jariñu. Neewoon naa leen mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo tànn ay guddi di ci dajale mbooloo, amul menn mag mu ne nañ yem ci guddi googu, déedéet. Waaye li ma leen wax rek, loolu seen ijtihaad la ngir dimbule ku tàyyeel ba mel na man, koo xam ne ku ko bàyyi woon guddi yépp da koy nelaw. Ku mel noonu kat, ku ko bàyyi ci melokaanam ak jikkoom, mën naa dund ba faatu te du tombeeg Laylatul Qadr. Ginnaaw nag lu mu tàyyeel tàyyeel, bu gisee mbooloo moom, mbooloo ma mën na koo sawarloo. Mag ñu baax ñi kenn ku ne daal di tànn génn guddi rek dajale ca mbooloo. Bu ko defee nag, ku tàyyeel kooku bu ca yemee, mën naa am ci dundam, bu amul chance su at mu jot mu tombeeg Laylatul Qadr, xëy na kon 10 at yu jot mu tombeeg moom, wala 5 at yu jot, wala lu ko gën a yées, wala lu ko gën a bëri. Ah, defe naa ne loolu moom dara gënu ko cee tane. Waaw, waaye du lu ñuy werantee. Nañu am tolérance, nangulante. Kuréel gu mën a woote, geneen kuréel mën na koo wuy ji. Man de mën naa wuy ji ku ne, mën naa ànd ak ku nekk. Ndax lan? Mbokkook jullit gi rek laay xool. Waaw, même bu ko keneen xoolut sax, même bu may dund ak kenn di xool ci moom mbokkook jullit te xoolu ko ci man, duma ko topp ci ñàkk gi mu ko ñàkk xool ci man. Damay seedaloo mbir mi Yàlla rek. Waaw mbokk yi, kon damay taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatu. Jàngeen jëf, wasalaam.